Wala ñu ne carrément moom moo def, suspect la ñu wax, comme ni ñu jàpp yëpp suspect la. Kon dara leeragu, dara leeragu ci. Waaye ñi ngi ñaan Yàlla suñu borom. Man de am naa yërmande en tant que jigéen, te dafa jur doom, te man tam damaa jur doom, tey damay toog ci place am bu doon man la. Te heure ndax seytaane dafa bëri doole. Nee naa la luy ñëkk-ñëkk ci xalu doomu aadama.
Est-ce que doo toog ci place yaayu Aziz tamit?
Déggoo li ma la côté place yaayu Aziz, kenn waxatul ay waxam, moo gën a metti le. Waa kër ñoom waale ku gën a metti le ku ñu rey sa doom. Xam nga ne loolu metti gënu koo ñaaw. Man toujours duma ci d'accord nit rey ba pare. Man bu fekkee Nabou Leye daf cee laale takk ci mbir mi am, man ak ñooñu nga xam ne mooy suspect yu ñu arrêté, man dama ñaan justice de peine de la mort. Parce que xam nga lan moo tax nit mënta rey nit ba pare ñu rey doomu aadama ba pare ñu tëj la, génn la nga doon vedette. Waaw, fii dañ fiy tëj nit, reykatu nit day génn fii Sénégal doon vedette, waaye looy nettal day fekk ko loo fekkewul doo ko nettal.
Dëgg la.
Mais nga rey nit ba pare ñu naan non, bu ma génnee xaw ma sama yoonu kër bi ma ko affaire rey naa nit. Nga def ko vedette, caméra yëpp wër la. Waaye kooku fekk na tey ay yaxam sey na, yaayam wala papaam, ay seen waa kër naqarul nañ ko ba xëy gaañu. Ñee décédé, ñee faatu li laay. Yow nga génn doon vedette, caméra yi wër la, site internet, télé yi wax la, ngay toog li ngay nettali di ko du neexul. Yaay Aziz boo ko xoolee nga xam ne am na lu ko naqari. Ay magu Aziz, ay frère ab kenn mu nekk soutien de famille. Loo tax ma wax la ko, nee naa la biddiwu ndox la, te Aziz day biddiwu ndox di tàbbee ndox. Nee naa biddiw la, biddiw yaa nekk biddiw ci biir famille. Nee naa la yaay am wërsëg bi, te nee naa la jigéen biddiw benn yoon la koy jur ci àddunaam. Yow la ñuy xas, da ngay famille yëpp ñëpp benn nit la ñuy yaakaar, yaay biddiw bi.
Wallaay dëgg la.
Yaay fay ndox, yaay fay courant, te yow la ñuy saaga, yow la ñuy xas, yow la ñuy liggéey, même maraboutage yow lañ koy def. Yow yaa leen may yow la ñuy liggéey, yow la ñuy xas, yow la ñuy def lépp, parce que biddiw la. Jigéen benn yoon la koy jur ci àdduna. Nga gis famille bi ñëpp kenn du am dara, mën na nekk caat, mën na nekk taaw. Imagine te Aziz noonu la taxee woon, biddiw la ci biir famille am. Ñëpp kañ laa jooy bi sëram ne daf ma waroon a jëndal télé ci loolu ay jarbaatam. Kon nga war a xam ne Aziz amoon na ginnaawam lu fa nekk. Nga war a xam ne Aziz am na yeneen ak yeneen yoo xam ne ñu ngi ci ginnaawam. Waaye ay waaye dañ naan ginnaaw bukki mbaar, waaye bukki bu demee yóbbaale mbaar nag. Lii dafa ñaaw. Yaay Aziz kenn newul ne mettiwul, dafa metti ba fu metti yam. Man ba tey su ma la fu ma séenee seen famille damay zappe, mënuma leen seetaan.
Alors c'est important, le temps ñu ñëwaat ci ki nga xamante ne bii rek mooy Mounass, wax waxu jigéen la. Donc ki nga xamante ne bii mooy Nabou Leye, c'est vrai, maa ngi gis ci commentaire yi sax am na ñuy wax loolu ne Nabou Leye kese nekku fa jigéen, am na ñeneen ñu fa nekk ay jigéen, et pourtant ñu ngi purger ay peine 10 ans, ñu ngi purger ay peine, peut-être defuñu sax, laalewuñ ci mbirum meurtre, mais façon bu ñu déggee ni, parce que c'est toujours d'actualité, c'est important ñu wax ci, bu ñu déggee ne dafa am coow, dañ ko fay bundu xataal, jote na fa ak nit, donc lu normal aussi. En tout cas c'est impression par rapport ak Nabou Leye ak ñenn ñi nga xamante ne bi ñu ngi jéem a génn quand même di ko setal, te justice waxagul ne set na. Justice waxaguñu dara quand même.
Gis nga Bamba, jigéen dafa am loo xam ne rek ba nga nekkee jigéen la teggeeku ci yow. Dafa am loo xam ne warul jigéen. Donc na Nabou Leye nattu la, li dal na ko ci kawam, jombut kenn. Ku nekk li mel nii rek mën na la dal. Mais su la dalee, defe naa ni lu tollu crime ñu jiiñ la ko, xamuñu ne yow la, xamuñu du yow. Waaye bu dee moom la, man bu fekkoon ma essayé nekk place am tuuti, donc man defe naa ku ma fa dóor wala nga saaga ma sax dama lay baal. Mais pas ma nekk ci prison, ku ma def ma def la, ku ma wax ma wax la. Liñ naan c'est pas le moment ni l'endroit. Du waxtu bii la ñuy xaar Nabou Leye ci muy jote ak kii ce que soit. Du woon yoon quoi. Yow am nga yaa ngi ci guddi gu bët setegul, jéemal xool nu ñuy teggee tuuma ci yow, bu dee mën na nekk sax. Mais tamit affaire yi mënul yomb. Bu ñu defee ni dafay yomb ci kawam, mënul yomb, parce que ki nga xamante ni dafa ëmb 9 mois. Yaayu Aziz Dabala fi mu toll nii, lu mu naan du ko sentir, lu mu lekk du ko sentir, parce que deret moo dem. Doom dafa diis te dafa metti, cordon ombilical moo la lié yow ak sa yaay. Dafa nekk loo xamante ni vraiment, ku ci nekk rek danga koy xoolee ci sa bopp Bamba, xool ni bu doon man la, da ngay jéem a essayer nga nekk yow yaay. Am na ñoo xamante ni benn doom sax la ñuy am ñu rey leen, neexul ci xol. Donc mais bu fekkee ne tey jii moom tey am na lenn loo xamante ni rek waru ko en tant que jigéen daal, comme ni ma
Am na ku nekk ci commentaire yi dafa bind ne: wax dëgg Yàlla, jigéen bu deful dara doo fa dem.
Non, si lu leer la. Bu fekkee defoo dara, laale woo, taqoo, waa est-ce que man tuumal nañ la, est-ce que yow tuumal nañ la?
Saa ñu tuumal nit yóbbu ko Te fekk na deful dara.
Donte prison nag jombul kenn.
Bu ñu demee ba si biir la ñuy xam ne kii deful. Waaw, day am. Ñaata ni lañ fiy tëj ba si yàgg, ñu tëj leen, ñu xëy jugé leen, seetal leen, bàyyi, te fekk tëdd nañ. Léegi liñ jot a tëdd nag, fekk ne lañ doon seet gis nañ ko, mooy suspect yi. Mën nañ ne jàpp nañu ay suspect yóbbu ko, mais mën nañu dem ba ci biir ñu xam ne kii deful dara.
Léegi kan moo fautif loolu?
Déggoo li ma la wax, kan moo fautif? Yoon.
Waaw, mais
Yoon moo
Te loi lañ wax ak droit.
Allez-y.
Pas normal.
Mais nag dinaa intervenir ci sa question bi, c'est normal sa question bi, mais comme damaa këf ci fii, c'est-à-dire def dafa am lu direct ak lu indirect. Gis nga ñi ñuy wax naan dañ leen tëj nangam at, libéré nañ leen, defu leen dara. Mais c'est pas defuñu dara à 100 %.
Ah ouais.
C'est y a des traces yoo xam ne moom la ñuy xool. Mu bañ a méngoog peine, ñu bàyyi la. Mais toujours nekkul ku doon nelaw ñu yee la quoi.
Dëgg dëgg.
Mënata la yóbbu la.
Léegi nag qui va payer les pots cassés?
Comprendre nga.
Li nga jot a tëdd, ku la koy fay?
Parce que li ñuy wax ci carte d'identité bu réer, dañ lay wax ne la ce qui est dangereux moom mooy waroo ko sax bàyyi mu fanaan. Tey sama carte d'identité bu réeroon buntu Feeling Dakar, nit mën na koo for, def ci ñaawteef, sànni ko fa mu ko defee. Mais est-ce que man def naa dara wala def ma def naa dara? Xam nga tax ma def dara? Parce que dew ma déclaré ko, dem di nelaw. Kon def dafa indirect. Bu nee dara naa ko deful dara parce que carte d'identité moo réer, ni def ci lu ñaaw, def naa ci dara parce que damaa sàggan ba dew ma déclaré ko. Kon def naa. Kon def dafa am yoo xam ne danoo tolluwul niveau. Man am na lu ma dégg loo xam ne def la sans autant nga rey. On ne peut pas jël nit këram yóbbu ko ci ay cant, déposer ko à mi-chemin, c'est pas normal.
Yoon.
Même su fekkee loolu, su fekkee defoo crime, c'est-à-dire yooyu la ñuy wax, yooyu mën na bañ a am peine, mën na ba ñu allégé yëf yi, mais maanaam def la bu fekkee. Si et seulement si.
En plus Jokkoo ak les.
Merci, si et seulement si ces informations sont vraies, di jokkoo ak les criminels, ah, jusqu'à l'aube, su fekkee damay wax mu leer, bu fekkee li ñu wax dëgg la, def la.
Dëgg dëgg.
Il faut ñu waxante dëgg, c'est-à-dire crime day direct wala mu indirect. Mën nga ko commander dem tëdd nelaw, reer ba suur, tëdd nelaw, commander ko.
Dëgg la.
Mën nga wax dem defali sa bopp. Donc def kon maanaam te Karim Xrum Xax ci la, Karim Xrum Xax ci laay kii moom, il est activiste quand ça lui arrange. Karim Xrum Xax.
Dëgg la.
Ci télé laay waxee.
Dëgg la.
Toog na ne man li tax ma nekk activiste mooy damaa dem prison fekk ni ñu téewee Karim Wade, mu mel ni ku nekk ci palais. Ma gis ay nit ñoo xam ne tey jii kenn mënu leen faa teewal. Donc Karim Xrum Xax boo xee ci Nabou Leye ba pare, na dem ginnaaw raay, na dem ginnaaw raay nord. Dem xool yaay Aziz ci ban état la ne.
Essayé nekk place am.
Il faut mu nekk ci place am. Mais bu taxawee rek ne femme bi ma gis loolu, gis nga yaayu Aziz, suñu bàyyiwul yenn commentaires yi, chaque jour ñu rayal ko Aziz. Ñàkk rek dafa doy.
Dëgg la.
Le fait de perdre son enfant est une chose, mais nga ciy tegaat naan foogu man yi te ñu ne léegi ñoo xam ne dañ koo jàng. Gis nga justice naan wax du xel mu rafet de.
Déedéet.
Xam-xam la. C'est-à-dire des fois dara rafet ci yow te du justice. Donc il faut ñu ciy bàyyi xel. Noonu mu waxee noonu, mënul nekk juge nekk parti. Il faut mu fu wóolu suñu justice, il faut mu wóolu lam daan kaas tamit, mënul ñëw tey di ko yàq. Ay jigéen a fa nekk ñoo xam ne kenn juñ leen crime, dañ doon dara mbéjante rek dugg fa, na wax ci ñooñu. Mais il s'agit d'un crime ba pare nga taxaw ne ki ma gis foog ma ne def na, c'est poignarder la mère de Aziz Dabala, loolu war ko def.
Allez-y, mun naa yaa doon wax eggale go laata may ñëw ci El Hadj.
Voilà, mooy fi mu daanele rek, foofu laay jëlee que ni moom nit ki fi mu toll ni dégg naa ak foog naa doonul lu wér. Danga naan jàkk wala nga am benn.